Du ngeen bàyyi gor si ngir Yàlla. Ay yéen a bon.
Xal mooy Diomaye bi nga xamante ni porte na candidature ba mu ne président. Man maa la ko wax.
Mais en quoi cela dérange?
C'est qui qui est derrière tout ça?
Mais xam nga ne kooku ça dérange Sonko.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Mel na ne yéen ñëpp a gis Omar Faye la ndëmal askan wi. Moom daal li Jomaay di liggéey daara nangu ko cee gis, li président Ousmane Sonko di liggéey daara bëgg ko cee gis. Gerte gi daal ni ñu yokki prix gerte bi nangu koo gis. Lii ministre yi yëpp, Cheikh Tidiane Dièye acte bii mu teg pour ndox mi Lac de Guiers bi jógee jaar Touba jaar ci dëkk yooyu yëpp ñaa moom ndox. Ministre de commerce yi Serigne Gueye Diop Ndiaye, Serigne Gueye Diop ña ngay waaye samp ngande maami usine ca Touba tiib pour nday bawal yëpp di ci liggéey. Amar Faye la ndëmal askan wi nangu koo gis. Douane a ngi jàpp bés bu set dorog. Omar Gueye Faye na Omar Gueye Omar lëndëmal askan wi nangu koo gis. Jub jubal jubbanti bi ci réew mi nga xam ne képp koo xam ne am nga ak yoon, boo demee yoon dana xool la ci aqulaay taalaam ka am dëgg mu jox la ko nga dem ñibbi. Omar Gueye nanguwul na justice bi delluwaat na fa mu nekkoon. Omar Gueye lëndëmal, Omar Faye lëndëmal askan wi nangu cee wax. Omar Faye lëndëmal askan wi daal lii état bi di liggéey Bassirou Diomaye Diakhar Faye di defi acte pour Sénégalais yépp nekk ci jàmm, moom nanguwul loolu. Moom daal chaque jour mi ngi ñaan Yàlla Diomaye ak Sonko bàyyante, waaye billaahi wallaahi taala ku mënta tas sa sëyam ndey ak sa sëyam baay mënoo tas diggante Diomaye ak Sonko. Te lu ñu ay diggante yu tas. Xanaa yéen bu ngeen toogoon ba ne diggante Sonko ak Diomaye neexut, war ngeen a mën a sol seenu daal dem taxal ko. Lan moo tax di diggante bi tax ngeen lànk na dana ñagas? Te booba baat la mi jaas xalifa Yàlla jubawuñ, kenn du ci wax. Amadou Ba ak Macky Sall jubawuñ, kenn du ci wax. Yow Amar Faye lëndëmal askan woowu yaa ngoog yi jubawoog sa ndey, jubawoog sa baay, jubawoog say jabar, nangu woo cee wax. Bougane Gueye Dany ngi nii, ah, nangu woo cee wax. Doo ñu dimbale, doo wax Bougane mu fay kiyam yi, nu nga ci mën a waxee sax impôt yi, doo wax Bougane mu fay impôt yi ngir Yàlla. Yow daal yaa am yaa am tan nga, da ngay toñ ci garab am xar romb la ngay xaar mu dee ba nga lekk ko. Diomaye ak Sonko de lekkulu wuñ. Diggante boobu nag kuy xaar mu tas, ah, baya boo nga delluwaat doon gone de. Waaye yow mii at yi nga am bala nga billaahi balaa diggante be tas nga dee ñu suuli la. Nga xam naa léegi nga am 100 at dee, fii ak 100 at seen diggante du fi ñagas ñoom ñaar. Waaye gi soxor lan la? Yéen toog leen ci plateau yi wax dara la jariñ Sénégal, dara dara dara. Diggante bii dina yàqu, dina ñagas na, campagne na nii, campagne loolu ban sens la am? Jomaay Ousmane Sonko mën naa tànn Jomaay, bàyyi fi El Malick, bàyyi fi Birame Souleye, bàyyi fi say morom, ne Jomaay ama doy, ànd ak Jomaay gañe, Jomaay toog ci palais bi mu gañewaat joxe assemblée nationale bi. Yow assemblée nationale bi ana Amadou Ba ma ngi ca assemblée ba, ponkal mu toll ne Amadou Ba lu muy defee assemblée? Sonko bu ko neexoon tey poste bii Sonko joxe, yéen ñii di ngal-ngal yi yépp ku ko ci yoroon baa sa baay yore ko ci du ko jox El Malick, da koy jël toog ci. Du ngeen bàyyi gor si ngir Yàlla. Ay yéen a bon.
Kuñ fi fay sa bor nga mer, li nga lebale woon moo baaxul. Gor piir day lebale lu baax. Suñ la fayee lu baax nga jël, suñ la fayee lu bon nga xam ne lii la la nit ki fay, waaye fa lebaloon nga ko lu baax. Waaye yéen li ngeen lebale ci réew mi dara baaxu ci, ci zaahir ak ci baatin nag, te faaw ñu fay leen ko, mun leen ci dara. Képp ku fi nekkoon di jël ay numéro yi jàmbur di ko joxe, di ñu lay ñuy woote ay nit di leen jàpp, da ngay gis kuñ ci woo ne la wuy jël dik suba nga ñëw ñu ne lan la, ñu ne demal toog. Colonel Babsi siyaar naa la lu baree bari, lan laa def ñu ne la waa après dinañ la ko expliquer. Nga dem taxaw ak maa xam jàll te safur laa Mamadou Seck mu ne la mandat dépôt, lu xew nga ne Ousmane Sonko nga àndal kese. Loolu kese mooy sa motif. Manifestation non autorisée, sarari tarara terere kese, yaa ngi ci kaso bi. Anita Seck dégg nga ko, 40 000 par personne. Xoolal loolu, loolu kese la. Xëyoo gontoo, ñaawar bu Sonko maa lay ziar. Xëyoo gontoo, goroo yattoo. Am na ci ñoo xamante ni moom sama diggante ak Yàlla laay wax, ay nit ñu ay nit lañ, yenn yi duñ ci dugg ñoom. Mun nañoo am ak yow Ni nga nekk seen adversaire, nga ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ñu ànd ak Macky Sall, mais terewut dinañ xam fan la ñuy yem ak yow. Xam nañ li nga moom, xam nañ ñoom li ñu moom. Mais am na ci ñoo xam ne ay mbaam lañ, dañuy dépasser borne bi. Ñoom daal mën nañu ànd ak nit mu neex leen, waaye yow amoo droit ànd ak kenn ci réew mi, su rawatina nag Ousmane Sonko. Te ngay gis ku sa ngay gis sax ku ci romb sa waajur bu jigéen, ah sa waay de dama koy gis rek ci internet bi, ah sa waay de moom Ousmane Sonko la moom. Lu sa yoon? Xanaa àndoog Macky Sall yow looy nettali? Doo téye sa gémmiñ gi. Li may def dama ko nëbb sama waajur, mu ngi koy gis suba suba ak ngoon, 24 heures sur 24 mu ngi koy gis. Looy boole? Ma man de moo tax chaque jour ñoom ñu ñëw naan la ay, da ngay dégg seen ñuy argumenté naan la yéen liggéey leen te ngeen bàyyi wax ji, liggéey leen te ngeen bàyyi wax ji. Yéen a ngi gañe ngeen assemblée nationale, gañe ngeen présidentielle, gañe ngeen ab assemblée nationale, ba léegi yéen a ngi mer. Man duma mës a kontaan. Da maa ngi sant Yàlla nag heure bu ma xëyee, waaye balaa may gën a gën a gën a kontaan sama àdduna, ñu ma dégg ñu ne loi amnistie bi tëb na, ñu wax ñun lan moo xewoon ci réew mi mars 2021, safula février 2021 ba mars 2024, ñu ne ñu lii moo fi xew. Te chaque jour ngeen ne li ma ci gën a jaaxal du loolu, ngeen ne Ousmane moo ne xale yi génn leen gatsa gatsa. Macky Sall mi nga xam ne dafa aj suñuy élection nag. Kon léegi sa réew mi ku fi wootee gatsa gatsa rek dañ laa war a jàpp ñu rey la quoi. Eh way Samba, ak a yomb. Bakkan doomu aadama du ay xar de. Xar yeeg bëy yi sax balaa ngeen di rendi, balaa nga leen di rendi da ngay wax lu da ngay jaar fu wóor. Demal léegi ci daral bi nga bëgg a jàpp xari jàmm rek nga rey te fayoo wala waxaale woo ba juba, soo koy def borom di jël sa bakkan. Waxuma la nag ak doomu aadama ku jur doomam ba mu màgg am 16 ans, ñi am ay 17 ans, 18 ans, waroon nekk yaakaari réew mi ëllëg, ngeen faat seen bakkan yi ba pare nañ noppi leen bu leen ko wax. Wallahi maamin xaal min de mi dajata so Allah jaɓi hunu kom nu min jeyi mami haal haa bawo jàngo danaa wax ba ginnaaw suba. Chaque jour bu ma xëyee di wax, ku ma ci gën a jéppi nga jéppi ma. Grand orsi, wallahi sama xol bi dafa jeex. Ku ma ci gën a jéppi nga jéppi ma, ku ma jàppoon ndax loolu nga ba ma, sama yoon nekku ci, may billaay dinaa wax. Ku ma jàpp te Yàlla tax nag mun nga may déglu wala leneen. Du ngeen sax ruus ay kilifa yoo xamante ni man damaa war a bàyyi sax di leen wooyee kilifa. Fatou, maa lay ziar bu baax. Ay mag ñoo xamante ni yow fen farata la nekk ci ñoom fen. Soo demee, boo demee déglu leen, bu ñuy boo leen dégloo 2 secondes, surtout man nga xam ne bu njëkk bi ma leen enregistré damay toog seen live 24 heures sur 24, da ngay ruus sax, da ngay am gàcce. Fii la ñu génn toog, man lu nekk ma yaakaar lu nekk la ñuy wax. Ñu ne bi ñu jëlee pouvoir bi dañoo defar ay passeport diplomatique yu bees. Ma ne passeport diplomate, ñu ne ma waaw. Ñu ne Sankara dañ ko defal passeport diplomate ak wóolu Sonko. Ma ne wóolu Sonko, kan moo ko defal passeport diplomate? Ñu ne gis ngeen seen boy yi nga xamante ni ñoom ci réseaux sociaux yëpp di wax Pastef daf leen doon fay salaire par weer. Waa Pastef dañ ñoo mën a fay ñu. Fan la ñuy fayee? Xanaa presque boo tey jii boo duggee ci léegi ci internet bi di nga gis, soo duggee ci TikTok bi di nga gis lu mën ab 100 live yoo xamante ni ci Ousmane Sonko la ñuy wax. Kooku Ousmane da leen mën a fay. Fan lay jëlee lu mu leen di fayee? Ousmane mu ñu roog moom a yem di daa yor lu mu ñu fayee. Ousmane ñun ñoo koy dajaleel di ngeen gis ñu koy dajaleel, ngeen ne ñun ñii dañ leen a defar passeport diplomate, ñi nekk bitim réew dañ leen di jox salaire par weer. Xanaa ñun liggéeyuñ. Mbay wëndeelu mi mu ngi ci liggéeyu kaayam di liggéey. Incassable da nga koy gis ci liggéey kaayam muy liggéey. Fatou Robel da nga koy day dem liggéey ba wàcc, léeg-léeg muy liggéey sax ne takk na ay écouteur am. Bari nañ grand orsi noonu, koo ci gis mu ne la maa ngi nii, maa ngi soog a wàcc. Princesse ñoo far, amul problème. Mais ngeen bëgg ñoo def rek ñun wala yéen léegi xaw ma nu mu demee, mbubb bi ngeen sol jotu leen, moom ngeen ñu bëgg a solal ñun. Seen mbubb yi ngeen soloon bi fi état bi nekkee Ñu leen di jiiñ ne dañ leen di fay. Gis nga Faat Rebelle ngi nii, nee na mu ngi soog a wàcc, dafa demoon liggéey. Te buñ nee kañot balaa mu xoolal farata la koy def, balaa muy tëdd nelaw lu mën a am dina ko dajale, muy buyam muy daqaaram mu dajale ko dugal ko ci biir kañot bi. Mbay wëndeelu noonu, princesse noonu, incassable noonu, ñëpp ñu nekk ci live bi da ngeen di font rek.